بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu nu dellu ci suñu dars al fiqhu. Di ñaan Borom bi Yàlla nañu def al fuqaha al amilin al muxlisin. Ñu ngi nekkoon ci masala luy tax nit am ngànt bañ a dem jàkka. Junjoon nañ ci juróom ñetti mbir. Tey nag ñu dem ci masalab juróom benneel, mooy iaadatul jamaati fil masjidil wahid, mooy baamuwaat mboolo ci benn jàkka. Julli mboolo baamuwaat ci benn jàkka. Kon loolu mooy baamu julli ci mboolo, ndaxte gisoon nañu baamu julli ci kenn teewee mboolo. Masala bii nag mooy baamuwaat mboolo ci jàkka. Cheikh bi ne: ida taaxara al baadu an xuduuri jamaati al masjidi ma al imaami ratib wa faatathum salaa, fa yasixu an yusallu jamaatan thaniyatan fi lmasjidi nafsi, li umumi qawlihi sallallahu alayhi wa sallama: salaatu rajuli maa rajuli azka min salaatihi wahda. Kon lii la junj ci tàmbali bi. Kon masala bi nim ko tëggee ñaari déggin la, moom ci beneen bi la jëm. Benn déggin bi mooy ki julli woon ba pare di baamuwaat. Moom dégginam jëmul foofu. Moom lam ca jublu mooy iaadatul jamaa, mooy ab mboolo julli nañu ak imaam, sëlmal nañu, ñeneen ñëw nekk mboolo, ndax mun nañ julli ci même jàkka, ñoom itam ñu def mboolo am seen imaam. Loolu mooy masalaam moom. Loolu la leeral ci wax ji mu wax, ndaxte daa wax ne su fekkee am na mboolo mu tarde ci julli, ñu ànd ak imaam raatib bi, am mboolo mu ñëw gannaaw julli, mu ne dina wér ñu julli def mboolo muy ñaareelu mboolo ca jàkka ja. Mu ne ñu ngi koy déggee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne julli kenn ak keneen moo gën a baax julleem moom kenn. Kon loolu la jël mu nekk dalil, julli nit ak keneen. Waxul ma al imam, dafa ne ak keneen, waxul ne ci palaasug sàngam. Kon yaatal boobu ñu gis ne moom mu ne lu dagan la, lu dagan ngir lool mun a ne. Am na beneen hadis bu ñu leeral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay bu ñëw fekk julli nañ ba sëlmal, moom mu yegsi. Yonent bi ne Man yatasaddaqu ala haada fa yusalli ma'ah, fa qaama ahdu alqawmi fa salla ma'a arrajuli. Mooy li ñu njëkk a jiital. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne julli nañ ba sëlmal, benn waay yegg si, yonent bi ne ñi julli woon, kan mooy sarax kii mu am mboolo? Am benn waay jóg jullee ak moom. Kon ñaari mbir yu wuute la. Hadis bi mu ngi dooleel kenn ku baamu ñaari mboolo. Benn moom mboolo la jullee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mboolo boobu moo gën mboolo yépp. Keneen ñëw, yonent bi ne kuy sarax, mu dem julleewaat ak kooku, loolu it mbooloo la, te moom julleem bi naafila la, mais pour mu may kale mboolo. Loolu it tegtal la ci li mu wax ne benn jàkka mën nañ faa julli ñaari mboolo, ndax yonent bi sëlmal na, ñu defaat beneen mboolo. Mu ne loolu mun nañ koo déggee itam ci bàyyi ko mu dagan, mooy jàkka ak marché walla jàkkab yoon mbaa lu mel noona. Ñaata mbooloo fay am? Kasiir. Jàkka marché, mbooloo yu dul jeex moo fay am, munoo ci dara. Jàkkab yoon, comme jàkka ji fii yoon la, ñaata mbooloo fii am? Bari na lool. Dañuy julli sëlmal am ñu ñëw, ñooñu sëlmal am ñu ñëw. Loolu boo ko teree dina indi ak jafe-jafe, day indi ak jafe-jafe. Léegi nag ñu ne bu dee jàkka joo xam ne nag moom ñaari mbooloo fa sax, ñaari mbooloo walla lu ko ëpp, te nit ñi ci seen bopp ñoo saxal loolu, mu ne loolu de moom daganut. Am nañu imaam, mais am na beneen mbooloo boo xam ne dañu am ñoom seen imaam, ñii dañuy julli ba pare dem, ñeneen ñi soog a ñëw, mu nekk lu sax, lu nose, lu ñu xam. Mu ne loolu daa xaraam, loolu moom daganul, ndaxte xamee su ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ay saxaabaam. Te loolu it day indi teqale ko, day indi réeroo, te day indi itam nit ñi tayal, dootuñu gaaw a jëm ci julli bi. Day indi itam gënale diggante mboolo yi ci jullit farata. Amaan na sax muy tax nit ñi di yiixal julli ci waxtoom. Ñan ñoo tere ñaari mboolo? Li gën a fes mooy mazhab Malik, ñoom dañ koo tere. Moo tax jàkkaay Sénégal sax léeg-léeg boo demee bugg a def mbooloo ñu tere la, ñu ne la fii ñaari mbooloo du fi amee. Moo tax bépp masala dina rafet nga xam la tax mu jóg, nga bañ a nekk rek koo xam ne day boddeku wante ci ay mazahib. Na am mazhab Malik da koy tere, ci ban jamono la ko tere ak lan moo tax mu tere ko? Mooy li ñu mujjee, li mu mujjee moom cheikh bi. Ndaxte jamono ñëwoon na am ñoo xam ne dañuy teengal be diggante ñaari mazhab yi walla yeneen mazhab yi, ndax mazhab yi gënoon a fés mooy ñeent yi. Ñenn ca ñoom demoon na be kenn du nangu keneen ca mazhab ba jiite ko. Demoon nañu ba mu tas ay sëy, ba duñu mayante ay soxna. Mazhab Malik nag, imam Malik, li saddi zaria, ngir fitna boobu ñu fanq ko, Ñu ne ñaari mbooloo ci jàkka ji xaraam na, kenn du ko fi defee, benn mbooloo dong. Ku tarde itam boo ñëwee da ngay beru julli, mu bañ a nekk sosuk mbooloo. Loolu moo nekkoon cosaan ba. Ñu ne leen, lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom julli ba sëlmal, keneen ñëw mu ne ku koy sarax mboolo? Kon yéen loolu gis ngeen ko, xam ngeen ko, gis ngeen hadis bi. Ñu ne waaw waaw, gis nañ ko de, te lañ ca jàpp mooy lu dagan la, waaye circonstance bi bokkul. Man yunazi rasul fi jamaa? Kan mooy xàccoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kan mooy xàccoog moom? Kenn. Ñaareel bi, kan moo digle mbooloo ma? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon la ñu ragaloon ci noonoo, la ñu ragaloon ci xàccoo, la dara amatu ci. Mais ñun mbooloo yi ñu tere, fitna tax ñu tere ko. Te fitna moom dañ ko war a moytu, daw ko. Kon léegi ñun suñu jamono, c'est pas l'appel ñu koy tere, parce que loolu amatul. Léegi mazahib yi sax xamatoo ci nii la ak naa la. Léegi boo seetee Sénégal dañuy wax rek mazhab Malik, parce que loolu la ñu tàmma dégg. Mais masail yu baree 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 bari mun nga koo compter, nga gis ne du mazhab Malik. Masail yu baree bari boo xoolee da nga gis ne lii moom, lii du mazhab Malik. Mooy yëkkati bismillah Rahmaan rahim ñu dégg ko. Mais mazhab Malik ñoom dem nañ sax benn makruh, mais ñun dañ koy def. Julli yor ay loxo, loolu du mazhab Malik, parce que mazhab Malik, Malik ba mu koy wax rahimahullah, li mu tàmbalee ci laltaay ba, bu fekkee ne doo ruus, moom loolu la tàmbalee de, bu fekkee ne doo ruus. Kon yooyu yëpp boo ko seetee, te masail yu bari la lool, nga xam ne dañuy woote mazhab Malik, mais boo demee ci masail yooyu da nga fekk ne jëluñu Malik. Lan moo tax jëluñu ko? Ci ban mazhab la ñu jëm? Loolu boo ko seetee day xaw a kii wuute. Beneen bi, boo jëlee 80% yi nga xam ne jàng nañu jàngu université, ñu ëpp ci ñoom mazhab Ahmad la ñu ne, même buñ ci tënkuwul, ndax tënku ci mazhab ci boppam moo xew wi. Mais boo seetee masaayil yi, yu ci gën a bëri ci mazhab Malik, mazhab Ahmad la ñuy ne. Lana tax? Mooy mazhab bi mujj bi nga xam ne boobu bind nañu téere ahadis yi, parce que awwalu kitaabi hadisin ki ko bind mooy imam Malik. Nu téere ba tudd? Muwatta. Lan moo tax ñu wuute nag? Dañuy wax ne téere hadis la, téere fiq la, parce que moom beruloon waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da doon nettali waxu yonent bi, indi waxu sahaaba yi ak seeni jëf ak ña jàngee ca ñoom. Moo tax téere bi sori tuuti, boolewuñ ko ci kutubu sitta. Gis nga kon ak Musnad Ahmad, yooyu it boolewuñ ko ci kutubu sitta. Kon gannaaw mazhab boobu moo mujj, ahadis yu bari leer na, fës na, xam nañu ko, bind nañu ko, tegtal yi gën naa jege. Loolu itam joué ci ab rôle. Beneen bi mooy colonisateur yi moo ñu tooñ. Ñun alliance mazhab la ñu yore, alliance mazhab loolu la ñu yore, parce que colonisateur bi daf ñu tere woon téere yi du ñëw lu dul téere yi nga xam ne moolee nañ ko Xayrawaan. Loolu moo indi ba léegi ñuy séparer téere bu weex ak téere bu xonq. Ban jeexit la am? Amul lenn. Moo tax téere yi yegg ci fii yépp maasulul adilla, tegtal yi duñ ko indi, fiq bi rek li waa ji wax dong mooy ñëw. Moo tax nga gis fi xilaafun taraddudun da ciy bari lool, ba am ñu jàpp ne fiq yépp xilaaf la. Léeg-léeg nga dégg ko ci rajo yi, fuqaha ñoom xilaaf rek.
Parce que loolu aussi beneen mbir la ci colonisateur bi, ngir am yoo xam ne num la mun a écarter ci tegtal rek, ñoom xeebuñu dara. Écarter la ci tegtal, xeebuñ ci dara. Téere yépp xool ko noonu la mel. Ñun yi ñu doon dooree, bu yeboo nga ne al Axdari, al Asmawi, al Muqaddima, al Izziya, Risala, Awwal, Thani, Mudawwan, ñooñu yëpp mazhab Malik la. Waaye fan lañ ko bind? Ñan ñoo ko bind? Ñan? Boo seetantalee yooyu yëpp, boo seetee du génn Égypte, Algérie, Maroc. Te heure boobu Xayrawaan lañ koy imprimer, mu dal di ñëw. Gannaaw njàng mi dafa xawoon jafe, te looloo xewoon ñu dindi tegtal yi. Da ngay jàng téere ji, wax bi rek ngay dal di jàng. Li la yitteel ca wax ba mooy prix bi, li baat bi di firi, mais jiixat xóot xóot bi wone ne Malik wax na lii, Ahmad wax na lii, diw wax na lii, diw wax na lii, li ñuy tuddee fiqul muqaarana boobu, boo seetee def ñuy anam boobu def ñuy rëcc. Beneen fenêtre bi mooy en général, du lépp. Kii jàng bu ñëwee am na ñaari buntu yoo xam ne da koy bàyyi parce que dafa jafe, dangay dem ba dëgër soog a dellu si waat jàng yooyu. Ñu néew ñooy dellu si waat. Buntu ban? Muamala, buntu jëflante, commerce, location, courtier, anam yooyu. Li ci ëpp buntu boobu dañ koy tëb. Beneen bi mooy faraid, mooy ndono. Lan moo taxoon ñu koy tëb? Parce que coono bi ñu ci gënoon a am mooy fraction. Coono bi ñu gënoon a am mooy fraction, parce que loolu benn mbir la boo xam ne il faut nga gis yoon bi. Man fàttaliku naa ay miiras yoo xam ne dañ koy def, day am 2 fan, 3 fan, dañuy indi ay nit ñu yore ay kurus, compter ay per, naan téyel ma foofu, kii compter per, téyel ma foofu, kii compter ay per, téyel ma foofu. Lan moo indi loolu? Parce que mënuñ fraction, parce que faraid yépp fraction la. Un sixième, am na ko xam ne boo nee un sixième, moom xamul sax lan mooy un sixième. Un sixième, un tiers, demi, un quart, un huitième. Loolu la. Léeg-léeg nga am deux tiers, léegi nga am loolu deux tiers. Kon yooyu naka nga koy lijjantee? Moo indi woon ñu yore ay kurus yi. Boo demoon fañ ko doon jàngee ca daara ja, jóoru xeer la ñuy teg, jóoru xeer. Xam nga loolu day jël temps. Mais ki nga xam ne yow jàng nga fraction pour réduire dénominateur yi, mais c'est très facile, amoo ci benn problème. Donc yooyu moo tax temps bi da ciy jouer ak ni nga xam ne noonu la yegsee woon. Bu fekkee ne nag téere yi jëloon loolu jàngale ko, da ngay gis ne c'est très simple niñ koy jàngee, parce que am na mbir yoo xam ne noonu lañ koy tëralee, maanaa pour génne la dénominateur yi, génne la numérateur yi, génne la nangam nangam. Ñoom dañuy am léeg-léeg muwaafaqa, muxaalafa, haluma jar. Loolu bu ñu ko waxee ci sa bopp rek, boo xoolee niñ ko tegee rek, ah, da ngay xam ne nangam, parce que am nga un demi, am nga un quart, kon am nga li ñuy tuddee mudaaxala, parce que mu ngi ci biiram. Gis nga, am nga un sixième, am nga un troisième tiers, kon am nga mudaaxala, am nga mudaaxala. Kon yooyu yëpp boo ko seetee da ngay gis ne, ah, ndeke am na jeu boo xam ne boo ko defee rek da nga ciy dal di génn. Kon yooyu yëpp nag mu nekkoon njàng yoo xam ne boobu daara ji ñi ci ngéeju bariwuñu. Loolu yëpp def jeu boo xam ne def ñuy indi léeg-léeg ay jafe-jafe. Xaluma jar. Kon masala juróom-ñaareel mooy hukmu salaa ida uqimati salaa al maktuba, attey beneen julli Suñu taxawalee bi ñu noddal mooy almaktuba. Masalan, dugg si nañ fii, li xaamal nañ gee, am ku doon naafila mbaa ku bugg a julli timis. Léegi bi ñu liqaamal boobu la ñu wax almaktuba. Mu ne ida sharaa almuazzinu fi liqaamati li salaati alfarida hadin an yabtadia salaat agalu binafilatin yuqimuha wahdahu an adai faridatin tuqimuha aljamaa, wa dhalika liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: ida uqimat alsalah fala salata illa almaktuba. Wa ra'a rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rajulan yusalli walmuaddinu yuqimu li salati subhi, fa qala lahu: atusalli subha arba'an? Kon fii mu ne bu ñu liqaamalee julli rek daganatul nga sos beneen. Mu ne kii liqaam bu tàmbalee ci liqaam ngir julli farata dootul dagan kenn kenn nag muy tàmbale jullib naafila, ndaxte loolu da koy suxal naafila, suxal ko ci moom kenn ci yittewoo jullib farata boo xam ne day ànd ak mbooloo. Kon loolu mu ne kenn bum ko def, ndaxte mooy bëgg lu tuuti bàyyi lu bari, mooy topp sa sago bàyyi lu war, ndaxte naafila bi sa sago la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu, mu ne bu ñu taxawalee julli amatul beneen julli lu dul bi ñu taxawal, amatul beneen. Ci riwaaya Muslim mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na benn waay ñu liqaam ngir julli fajar, moom muy julli julli suba, maanaa muy naafila. Yonent bi ne ko: waa yow da ngaa bëgg a julli fajar ñeenti rakka? Waxin la, da ngaa bëgg a julli fajar ñeenti rakka. Kon bi maana ba ñu liqaamee amatoo droit continuer ci ab julli. Am na ñu bari ñu ne boo ci sooboo da ngay sëlmal ci saasi, takbiratul ihram bañ laa raw. Fii nag war nañ ciy bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day topp mbir yoo xam ne xamoo lan la, xamuloo sax lan la. Léeg-léeg mu ngi ci jàkka ji, léeg-léeg mu ngi ci sàppe bi, mais dina fexe ba takbiratul ihram raw. Ajib, kooku pertement la boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Léeg-léeg muy def ay affaire, léeg-léeg muy génn fii, léeg-léeg muy defar yale, léeg-léeg xamoo daal lan la, ba nit ñi def takbiratul ihram ba soobu ci qiraatil fatiha mu soog leen dab. Kon lu rëy perte na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari riwaaya ba mu ne ki dëkk ci gox bi 40 fan muy julli ci jàkka bi te takbiratul ihram rawu ko, mu ne kooku aljannaam taxaw na. Ñeneen ñi ne 40 julli yoo xam ne lam tafuthu takbiratul ihram, maanaam kabbaru xarmal raw ko, ndaxte fa la ñuy tàmbalee julli bi. Ku ñëwati gannaaw loola dangaa dabe, dangaa dabe. Kon loolu nañ ci dal di bàyyi xel, di yittewoo takbiratul ihram. Yittewoo ko moo tax ñu digle iqaama. Loolu dong moo tax ñu digle iqaama, parce que nodd bi woo nañ la, na nga ñëw. Ñëw nga, xëj na kii di naafila, xëj na kii mu ngi ci lale, xëj na kii mu ngi waxtaan, xëj na kii mu ngi ca buntu ba. Léegi kii liqaam, bu liqaamee rek, ñu xam ne ci julli la jëm. Loo teewoon nga bàyyi ko, yittewoo taxaw ci sàppe bi, nga ànd ak imaam bu defee takbiratul ihram nga dal di ko topp, muy yiw bu baree bari. Ku ko sàggane, sàggane na ak yiw. Kon looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa jooju: xanaa dangaa bëgg a julli fajar ñeenti rakka? Yonent bi xam na ne day naafila, waaye lu tax mu ne ko ñeenti rakka? Kon loolu nañ ci bàyyi xel.
Bu baax lool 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 lool. Loolu itam mun nañ ci déggee ne diggante liqaam bi, heure bañ koy def, yonent bi da doon tere dagg julli ca anam booba. Heure boobu bu jotee bul defati dara, na nga dem rek ànd ak kii jiite ci takbiratul ihram. Mu ne julli, maanaam noddukat bi, ida sharaa almuaddinu fi l iqamati ba'da shuru'i almutanaffili fi salatihi fa innahu yutimmuha xafifatan li idraaki fadilati takbirati l ihram wal mubadarati ila duxuli fi l farida. Mu ne su fekkee ne nag kii iqaam fekk na yow nga kàbbar, mu ne nanga ko mottuli ngir nga dab takbiratul ihram. Kon lan mooy priorité? Takbiratul ihram. Su fekkee ne takbiratul ihram boobu da laa nar a raw, da ngay dagg jut naafila bi, da nga koy dagg. Bu fekkee nag mu ne nga gaaw, mu gaaw nga dab takbiratul ihram ngir bokk ci lan? Ci farata bi. Moo tax ñenn ñi ne bu ñu tàmbalee liqaam, ku doon julli day bàyyi julli bi. Waaye kii nag joxoñ na fi beneen sew-sew, mu ne su fekkee ne man nga koo def dabi takbiratul ihram, kon man ngaa continuer dabi takbiratul ihram. Kon kooku mooy ki nga xam ne li ko dese néew na, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne na nga gaawantu de mu woyof. Mu ne wa zahaba ba'du ahli al-ilmi ila annahu in kaana fi rak'ati al-ula fa innahu yaqta'uha, wa in kaana fi rak'ati thaniya fa innahu yutimmuha xafifatan wa yalxaq bil jamaa. Loolu tam beneen fedd li la. Mu ne am na boroom xam-xam yu wax ne ba ñuy liqaam, su fekkee mu ngi ci rak'a bu njëkk ci naafilaam day sëlmal dabe, su fekkee mu ngi ci rakk ak ñaareel ci naafilaam da koy gaawal. Bu fekkee taxawoon na bi jub kocc rek na ko gaawal, ruku siggi toog mu gaaw, mu sëlmal mu dabe. Xëj na bu gaawee foofu balaa muy pare iqaama dina fekk moom itam noppi na ca loola takbiratul ihram bañ koo raw. Allahu a'lam. Albaabu thaamin, mu ne buntu juróom-ñetteel, fi l iqaamati fi solaa wa fihi masail. Taxawal julli ñaar yu niroo te bu nekk daa am lu muy wone. Benn bi la ñu tuddee nodd. Nodd nag mooy yëkkati baat ca kaw. Am na bu ñuy tuddee liqaam, boobu moom arab bi rek la ñu bàyyi liqaam. Bu dee ci pël yi nag moom amal nañ ko tur moom, mais yaakaar naa ci olof moom liqaam la, wala am na leneen? Ah, liqaam. Ah, léeg-léeg ñu ne taxawal, voilà, loolu it ci la taxawal julli. Bu dee ci pël yi ñoom dañoo ne dundal, parce que bu ñu laa wax taxawal dañ laa wax ne wuurnu. Ah, lan ci? Ah, al imaama la.
Imaama fi salaa.
Ah, xalaas, isan asif. Kon la ñu junjoon loolu kon bokkut. Kon baabu thaamin bi fi l imamati fi salaa, mu ne fiihi masail. Wal maqsuudu bil imamati irtibaatu salaati l mu'tammi bi imaamihi. Kon imaama mooy ki ñuy tànn ñu taxawal ko ci kanam, mu ñu tuddee ko imaam. Imaam nag mooy jiitu, mooy njiit. Kon njiit ci julli, mu ne lañ ca jublu mooy ka ca gannaaw tënku ki ci kanam, di ko roy ci léppam, di ko déglu ci léppam, ñu tuddee ko imaam. Mu ne masala bu njëkk bi, man ahaqu bil imaama. Masala bu njëkk bi, kan moo war a doon imaam?
Kan moo war a doon imaam fii? Mooy bu ñu dajee di tànn imaam la ñuy wax kan. Li ñuy wax yépp foofu la aju, bu ñu dajee di tànn imaam. Amma buñ xesee tànn ba pare nag, loolu moom jeex na. Kon suñu wax yépp mooy ñu ngi toog di tànn imaam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bayyana rasul sallallahu alayhi wa sallam al ahaqu bil imamati wal awla biha fi qawlihi: ya ummu alqawma aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fi alqira'ati sawa fa a'lamuhum bissunna, fa in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijratan, fa in kanu fi lhijrati sawa fa aqdamuhum silma. Kon fa awla nnaas wa ahaquhum bil imama yakunu ala nahwi taali. Mu ne ki gën a yeyoo doon imaam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko, mu ne kii doon imaam mooy ki leen dàqaa jàng téere Yàlla bi. Mu ne suñu seetee nag ñaar yemoo ca, kii mën naa jàng, kii mën naa jàng. Mu ne ñu càmbaraat leen ci deuxième point, mooy ki gën a xam sunna, ki gën a xam sunna. Ñu dem yemoo ca sunna ba, mu ne ñu xool ki njëkk a gàddaay. Kon léegi baat boobu xam naa dootuñu concerné ñun ca jamono jooja, ki njëkk a jóge Makka dem Madina, ñoom ñoo àndoon. Mu ne ñu xool ki njëkk a dugg ci diine ji, mooy ki njëkk a dugg ci diine ji. Buñ fa tolloo, am na ñeneen ñuy wax ne mooy akbaruhum sinnan, ñu soog a dem ki mag. Kon gis nga fi ñu placé mag. Mu ne bu ñu doon settantal nag, ki gën a yey, gën a placé, gën a baax ci doonu imaam, buñ koy tànn nii la. Benn, ajwaduhum qiraatan, ajwaduhum qiraatan. Bu ñuy tànn mooy ki dàqaa jàng alquran, gën a neex baat, mooy ajwad, nga xam ne li mu tari bari na te baatam neex na, kàddoom leer na. Mu ne kooku mooy numéro 1. Mu ne wa huwa alladi yutqinu qiraata alquran wa ya'ti biha ala akmali wajhin, al alimu bi fiqhi salaa, fa iza ijtamaa man huwa ajwadu qiraatan wa man huwa aqallu qiraatan minhu lakinnahu afqah, quddima alqaari'u al afqahu ala al aqra'i gayri alfaqih, falhaajatu ila alfiqhi fi lsalaa wa ahkaamiha ashadd min alhaajati ila ijaadati alqiraa. Mu ne ki ñuy jiital mooy ki dàqaa jàng, gën a neex baat te am xam-xam fiq ci julli, la koy yàq ak la koy defar ak nu ñuy def. Mu ne ñoom ñaar nag bu ñu dajee, kii moo gën a neex baat waaye kalee gën a xam fiq. Kii moo gën a neex baat mais kalee gën a am fiq. Mu ne ku ñuy jiital? Mu ne ki gën a am fiq. Mu ne ndaxte nit ñi fiqhu bi la ñu gën a soxla ci baat bu neex bi. Est-ce que dégg nañ wax ji? Ñoom ñaar daje nañu, kii baat bi macha Allah, bu jàngee rek allahu akbar, loo bëgg mu ruku. Kale dina jàng njàng mu wér mais baat bi melul noonu, waaye fiq nag moom macha Allah, fiq moom alhamdulillah. Mu ne ñaar ñooñu bu ñu dajee, ki raw ci fiq bi la ñuy tànn fal ko. Kon mooy benn. Ñaareel bi, summa al afqahu al a'lamu bi sunna, fa iza ijtamaa imamaani mutasaawiyaani fi lqiraa lakin ahaduhuma afqahu wa a'lamu bi sunna quddima al afqahu li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: fa in kaanu fi lqiraati sawa fa a'lamuhum bi sunna. Mu ne ñaareel bi, Ñoom ñaar ñépp a neex baat, waaye kalee gën a xam sunna. Mais ba léegi day delluwaat ci fiq, mais fii séparé na ko. Fii mu tudd baat bi sunna, kii moo gën a dégg sunna, mu ne kon moom la ñuy jiital encore ci baat bu neex bi. Ñetteel bi, summa al aqdamu wal asbaqu hijratan min biladi al kufri ila biladi al islam ida kaanu fi lqiraati wal ilmi bi sunnati sawa. Mu ne suñu demee itam ñu gis ne ñoom daal ca baat bu neex baag, ca xam fiq baag, ca dégg sunna baag daje nañ fa. Mu ne ñu xool ñoom ñaar kan moo njëkk a gàddaay. Bu ñu nee diw, ñu ne kooku dal di jël. Ñeenteel bi, summa al aqdamu islaaman ida kaanu fi lhijrati sawa. Su fekkee ñoo àndoon nag def hijra, ñu xool ki njëkk a tàbbi ci diine. Suñu ca yemee, summa al akbaru sinnan. Mu ne ñu xool nag ñoom ñaar ku mag, ku mag. Mu ne iza stawaya fi l umuuri almaadiyati kulliha quddima al akbaru sinnan li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi lhadithi almaadi fa in kaanu fi lhijrati sawa fa aqdamuhum silma. Wa fi riwayatin sinna. Wa fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam wal ya ummakum akbarukum. Mu ne yamu wax yépp bu dajee, ñu dal di xool nag ka mag, maanaam ñeenti yépp bu dajee ñu tànn ki mag. Mu ne ndaxte ñëwoon na ci riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ngeen tànn mag. Am na ñu mu digaloon, mu ne leen bu waxtu wi jotee noddu leen, liqaam leen, tànn leen ki mag ci yéen ngeen jiital ko. Mu ne loolu itam loolu lay dal di wone. Ku mag ci yéen nag mooy fekk qualité yi ñu wax dafa am de, mais qualité yi ñu wax bu amul, duñ ko jiital. Ndax ñëw na ci riwaaya ab xale boo xam ne ay 7 ans mbaa lum koy kii soriwul loolu, ñu def ko imaam ba jigéen ñi ñoo prononcé, ñu ne jullikat yi, waaye yéen itam dimbale leen ñu ngeen jëndal seen imaam bi tubéy. Xam nga kooku ku ne xam na xale la te di doon jiite hakaza. Kon bu ñu nee mag itam ca xam-xam bala, waaye bu fekkee ne nag du loola. Mu ne lii ñu wax yépp nag jamono mun naa ñëw lépp daje, jamono mun naa ñëw lépp daje. Léegi yii ñu tudd ñun am na yu ñu ci munul am, mooy hijra, munatuñ koo am. Mais léeg-léeg sax aqdamuhum silman, léeg-léeg duñ ko am parce que ku juddu ci diine. Léegi lan lañ mun a am? Akbaruhum sinnan, mais hijratan silman, loolu moom mun nañ koo écarter. Ajwaduhum qiraatan am na, a'lamuhum fiqhan am na, a'lamuhum sunnatan am na, akbaruhum sinnan am na. Mu ne yii yépp nag bu dajee, mu ne fa iza stawaya fi jamii ma sabaqa quri'a baynahuma. Xoolal rek, xoolal rek fiq ak sharia ni mu respecté mbir yi. Mu ne bu ñu càmbaree yooyu yépp ñu daje nag, ñu def lan? Ñu bantale leen. Qur'a, doo xam nañ qur'a mooy bantale. Voilà, ñu jël kayit, bu fekkee kayit la ñu tànn, bind seeni tur, jaxase ko, woo fale benn xale, ñu ne jëlal ñu fii benn kayit. Bu ñëwee këpp ki turam génn, ñu ne ko yaay imam. Xalaas, kooku amul lenn lu ko ëpp nazaha, lu set wecc la, lu leer naññ la, par parloo amul, leneen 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 amul. Waaye mbokk yi, ndax li ñu wax yëpp ñun concerné nañu? Ñun li ñu wax yëpp concerné wuñu. Waroon nañu concerné nag, mais ñun loolu concerné wuñu, parce que daje tànn imam sax léeg-léeg ab problème la, léeg-léeg ak problème la.
Dañuy def ak jàkka rek, kilifa ga nga xam ne moo jiite jàkka ji mooy tànn ku ko neex. Bu fekkee kilifa ak imaama la, naam, am na droit bi. Bu dee le président wala le ministre de l'intérieur, am na droit bi. Ndax loolu it concerné nañu suñu réew? Abadan. Ku ne sama yoon nekkul ci diine, mun ngaa tànnal nit imam? Laa axi, munoo ko. Laïcité munul tànn imam. Sama yoon nekkul ci diine, géré wuma ko. Ah, hakaza. Ren ñoom dañu génne benn kii boo xam ne ñu ne léegi, waxuma la jàppale jàkka ci fay facture, mais facture commerciale lañ koy defal. Facture bi gën a cher ci facture yi, loolu la ñuy defal jàkka yi léegi, commercial. Ah, kon situation bu mel noonu nag, kon ñi kurti kurti ba defar seen jàkka ñooy xool ni ñuy gérer seen jàkka. Looloo tax léeg-léeg terrain public di indi problème. Da nga gis ci ay problème, parce que terrain bi ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo doon cotiser def nangam ak nangam, ñu tabax jàkka ba jàkka bi noppi nag, kii lale la gëm, kee lale la gëm, kii fii la bokk, kee fale la bokk, coow li ne kur, ku ñuy tànn. Léeg-léeg ñu ne diw moo jiitu fii, wala diw moo doon garder mool yi, wala, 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 moo ñu indil imam problème yi. C'est ça. Moo ñu indil ñu am imam bu ferul ijji, naam, bu déggul fiq, bu xamul sunna, parce que loolu dong moo ko mun a indi. Léegi nag état bu bëggoon a jël loolu, yaakaar nga ne loolu dina continuer? Abadan. Bés bu ko état jëloon, sur diplôme la koy nommé, sur diplôme. Mais léeg-léeg nga gis un diplômé boo xam ne doyul nit ñi, loolu it beneen problème dal di ñëw. Léeg-léeg ñu nommé benn diplômé boo xam ne ñi mu dëkkal quartier bi doyu leen, bëgguñu mu jiite leen. Loolu itam situation boobu it boo ko xoolee du dem. Kon xoolal rek ni ko islam fajee, moom amul benn problème. Lu leer naññ la, loo xam ne amul lenn lenn ca anam booba. Kon mu ne loolu noonu lañ koy réglé. Mu ne ñu faman galaba fil qiraati quddima. Mu ne nañu xam nag mën a jàng moom ci la bokk. Ki ko dàqale daal, bu sart ya dajee, moo gën a yey mu doonu imaam. Ba ñuy tànn de, lan moo tax ma insister ba ñuy tànn? Su ñu ko tànnee ba ñu ne yaay imaam, mu continue nekk imaam, ku ko dàq baat fuuf ñëw, ndax dañ koy folli fal kooku? Abadan. Parce que loolu day tax mbir mi dootul nose. Moom falu na, falu na, xalaas. Fekk deful luy tax ñu folli ko, wala bu dee autorité ko faloon, gisul folli ko, ku ko dàq baat bu ñëwee it la, ku ko raw fiq bu ñëwee it la, na dimbalanteeg moom, mais amul leneen. Dimbalante bi nag mooy laaye biir, mais nekkul diiŋat, nekkul tuutal, nekkut, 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 nekkut. Moo tax jàkka yu bari boo demee, ki ñu fal du nangu jamais keneen jiite, jamais. Kon yooyu yëpp am na affaire yoo xam ne mu ngi ci biir, parce que léeg-léeg ku la dàq alquran ñëw, ku la gën a neex baat ñëw. Am na ñoo xam ne mënuñu am tolérance boobu, jamais. Duñ ko sax xelaat, duñ ko nangu. Te fekk na loolu nag vraiment jaru ko. Ay anam la yoo xam ne jiite, yaa axi, benn responsabilité la boo xam ne responsabilité bu diis la. Ñaareel ba, ña nga jiite warlu luñ la tus, dara lañ la warlul lu dul xas la. Ñu ci ëpp nag, waxuñu mbooloo mi ñëpp, mais ñi ci ëpp xas la dong. Boo tardé ñu xas la, boo guddalee ñu xas la, boo juumee ñu ne xamul dara, hakaza. Te fekk nag jiite du caaxaan. Respecté juróomi julli yi, mais kooku fonction la, kooku benn fonction la boo xam ne kenn mënu koo respecté lu dul mu nekk sa liggéey. Juróomi julli, xoolal ni ñu jege yépp nga respecté ko, toujours nga nekk présent. Ah, kooku nekkul caaxaan de. Fan yii rek maa ngi gis amiru Shariqa ci Imarat, Benn wilaya bu tudd Shariqa, seen amir bi dajale imaam yi, mu ne moom daal munul d'accord ci imaam bu amul dëkkuwaay bu bakkane, munul d'accord ci imaam bu am beneen fonction bu bokkul ak jiite jàkka ji. Président bi moo ko wax de, seen président. Mu ne désormais fokk imaam am kër bu bakkane. Dinañ ci taxaw amal loolu. Ñaaleer bi, imaama bi mooy fonction, dañ koy fay pour loolu, du xëy feneen, du def leneen. Moom mu ngi ci jàkka bi jiite nit ñi, ku gàgg mu gàgganti la, mu def ay xalqa di jàngale, ñu koy fay pour loolu. Hakaza. Mais ñun nag àgguñu foofu. Ñun imam bi mooy kurti kurtil boppam. Woy, boo génnee fii ci mbedd mi, boo gisee nit mu diis la soxla, nga ne ko demal gis imam. Yow loo joxoon imam ba yebal nit ci imam? Ñun loolu lañ nemee ko de, demal gis imam. Kii ñëw di la indil dara, këyit yu weex lay doon, wala ay sondel, wala guru, wala liibaru yàpp. Waaw. Kon suñu société, ni ñu gisee imaam mooy diingat rek ak soofantal, diingat ak soofantal. Ay doomu guru, lu ko imaam di doye? Jamono jii ñu toll, ay sondel loo koy doye? Ñoom dañu jàpp ne imaam bu ne rek njabarkat nga, dangay taal ay sondel di wirdu, di fay yi, di taal yee, di def nangam. C'est pas ça. Dañ la jox ak kayit tabax yu weex parce que ñoom jàpp na ne soxla nga ko, parce que dangay def ay xaatim. Yaa xi soxla wuñu ko. Kon yooyu anam ya yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Imaam yi wéet nañu de, problème sur problème. Yooyu il faut ñu ciy dal di bàyyi xel. Su fekkee ne état programmé wu ko, mais maamum nañ ko programmé. Maa ngi fàttaliku tontu bataaxel bu Moustapha Guèye. Léeg-léeg da doon tontu ay question ci tontin boo xam ne leneen la ci jublu. Benn ñoo bind lettre, ñu ne ko imam baa ngi nii, amul xaru tabaski, te mazhab bi day wax ne kenn du rendi jiitu imaamam, te imam bi amul xaru tabaski, kon naka la ñuy def? Mu ne ah, xanaa maamum yu soof te doyadi rek. Gis nga, est-ce que looloy tontu bi? La la la, tontu bi moo doon loolu du obligatoire, dara amu ci. Imam bi amul tabaski, xalaas. Yow ki am tabaski, bu ñu jullee dama rendi sa tabaski. Mais moom leneen la doon joxoñ. Question boobu ngeen di laaj, yéen am ngeen xaru tabaski, munu leen fexe imam am xaru tabaski. Loolu lay joxoñ ci côté boobu. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu génn ci imaama dem ci autorité. Mu ne wa saahibul bayti axaqu bil imamati min dayfi, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: laa ya ummanna rajulu rajula fi ahlihi wala fi sultaani. Ci autorité, mu ne borom kër moo gën a yey mu doon imaam ca këram. Ku ko mun a seet si, moom moo gën a yey, moom mooy imaam ci këram. Mu ne gan bu mu mun a am, na nga xam ne borom kër gaay sa imaam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn nag bu mu jiite kenn ci njobootam wala ci autorité am. Mu ne boo fa ñëwee, neel tekk ba ñu ne la jàllal. Amoo àq, te boo buggee jàll mu bañit, yaa ko tooñ. Gis nga islam ni mu réglé affaire yi, ku nekk de ko respecté ci li mu yilif. Nga dem gane ji nit, fekk ko ca këram, yonentu sallallahu alayhi wasallam mu ne bu ko jiite lu dul moo la digal, bul toog fa muy toog lu dul moo la ci jox ndigal. Hakaza. Kon sharia, képp ku mu yar rek, kooku mooy ki yaru te dégg dégg aduna. Mu ne la wa kaza sultaan axaqu bil imamati min gayri wa huwa al imamu al azam.
Mu ne naka loolu njiit, président, fu mu dem, lu foofu màgg màgg, bu duggee ca jàkka ja mooy imaam. Hakada, bu duggee ca jàkka ja rek mooy imaam. Imaam ba perte na imaamam, moom bu ñëwee rek mooy imaam. Hakada. Mais mooy ban président? Ah, voilà, mooy ban président? Mooy ban président? Ah, hakaza. Waxuñ président bu munul julli ci yonent bi de, salaw law. Hakaza. Kon yooyu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon gis nga, islam amul demi mesure, mesure plein la. Islam li mu jox kilifa, moom dong nga ko jox kilifa, moom dong. Kon mu ne loolu it na nga ko xam, kookoo gën a yey. Mooy niñ ko déggee woon ci hadis yi jiitu. Mu ne wa kadhalika imaamul masjidi ratib awla min gayrihi illa min assultaan. Mu ne imaam ki ñu fal ca jàkka ja, loo mën a doon, boo ñëwee ca jàkka ja mooy imaam, moo lay jiite. Amoo droit jéem lenn, koo mën a doon nag, lu dul président. Président nag moom bu ñëwee mooy imaam, lu dul moom, moom bu ñëwee moom mooy imaam. Mu ne hatta wa in kaana gayruhu aqra'a minhu wa a'lam. Mu ne doonte nag keneen ka fa ne moo ko dàqaa jàng, ki ñëw fekk ko ci jàkkaam mu nekk imaam, doonte kookoo ko dàqaa jàng, waaye moom mooy imaam. Président ba ñëw, doonte imaam baa ko dàqaa jàng, mais président bi mooy imaam, mooy sultaan, ki nga xam ne mooy njiit li. Mu ne loolu dinañ ko déggee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn bu mu jiite kenn ci autorité am, te jàpp nañ ne président bi mooy autorité suprême. Kuy autorité, président bi moo la yilif. Koo mën a doon nag, ndombo tànk boo mën a am nag, luñ la mën a tuddee nag, ci kilifte fu président nga ne. Bu fekkee xam na dayoom, taxaw na taxawaayam, moom mooy kilifa gi. Ni mu ko joxee kilifteef nag, noonu la amee responsabilité ëllëg kanam borom bi subhanahu wa taala, parce que lépp luy am moom lañ koy laaj. Ah, Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, ki waxoon ne ku bañ a gubal gëlëmam, gub pour gëlëm bi lekk ko, mu ne yawmal qiyaama Yàlla bu ko laajee Omar fan la Omar jëm, gub la wax de, gëlëm la waxul doomu aadama de. Nit ki yar na gëlëmam rek bañ koo toppatoo, joxu ko mu lekk. Yawmal qiyaama Yàlla ne Omar, waaw kii lu tax waxoo ko mu bàyyi xel ci gëlëmam bi? Omar ne man de xaw ma lu may tontu. Omar ibnul Abdul Aziz ba mu nekkee Damas, mu ne benn waay soxla ma, jóge Iraq, waru gëlëmam mbaa ak fasam, mu jaar yoon wi, mu pakkastalu, am lu ko pakkastal ca yoon wa. Mu ne yawmal qiyaama bu ma ko Yàlla laajee xaw ma fu Umar jëm, bu ma waxee lu tax defaroo yoon bi ba ku la soxla ñëw ci waruwaayam du pakkastalu. Mbokk yi, président am na problème de responsabilité yii du responsabilité yu ndaw de. Wallaay kon yërëm naa képp ku koy laaj. Wallaay des fii ñu lay tooñ, di la bundu xatal, di la xañ sa àq, nga muñ ko ba faatu ca, moo gën yóotu ne nañ la def njiit. Lu dul dangaa gis anomalie boo xam ne jàpp nga ne man nga ca dara, loolu de bu dee loolu amuloo droit noppi ca loolu, dangaa war a jëm ca loola bu dul loolu. Kon nag yooyu moo tax mbir yi nekkul mbir yu yomb de. Toog fii di xaste yomb na, toog fii di xaste naan diw borom fitna laak, diw munul lii ak diw xamul laa ak nangam, loolu yomb na. Te xaste yooyu ngay wax yawmal qiyaama danga ko réglé. Xaste yooyu yawmal qiyaama danga ko réglé de. Moo tax anam yi ku nekk rek Na taxaw ca la ko war, ñaan Yàlla mu jéggal ko ca la ko rëcc. Kon ñuy ñaan ci Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu defal tawfiq, sàmm ñu, aar ñu, jéggal ñu, may ñu fekkee ak tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.